Du loo xamante ne dañ ko tàndaas tàndus, dafa di loo xam ne dañ ko lal ci xarute gu yàgg, ci jëflante gu yàgg ci diggante Sénégal ak Gabon. Xam nañu tamit ni nga fonkee Sénégal, ndax liggéey nga fi bu yàgg, wane sa cofeel ci réew mi ak ci waa réew mi. Kon xam nga fii bu baax, yaa ngi sa dëkk. Xamal na tamit ponk goog nga am ci Sénégal, waa Gabon am ko ci Sénégal, moom laa am ci Gabon, waa Sénégal am ko ci Gabon. Mbokk yi, ku wax fête de l'indépendance wax bésu booloo, bés tamit ci xoolaat lu ñu jot a dox ci ay jéego ci bu ñu moomee suñu bopp ba tey, waaye tamit xool yan tànk lañu war a teg ngir fu ñu bëgg a jëmale suñu réew, maanaam mu gën a moom boppam, ñu jox ko cëram ba mu mat sëkk, te tamit naataange am fi. Tey jii tey gis nañu ne que ñii di force de défense et de sécurité yi bokk nañu ak civil yi, muy gën a màndargal li ñuy wax concept nation armée, maanaam jëflante guy yàgg te di wéy ci diggante l'armée gi ak askan wi. Mbokk force de défense et de sécurité yi, xam naa ne yéen yëg ngeen ne que nii ngeen engagé wu sous les couleurs et les drapeaux weesu na rek aar Sénégal ak aar askanu Sénégal, waaye fépp foo xam ne nguuru Sénégal a ngi fay wéyal ay projet yu mag wala ñuy organiser ay événement yu am solo, yéen a ngi ci taxaw taxawaay gu mat sëkk. Thème gii nga xamante ne moom la ñu jàpp ren muy force de défense et de sécurité partenaire des Jeux olympiques de la jeunesse, day wone que taxaw ngeen tem ngir li seen wàll ci teraanga gii ñu defal Afrique, defal ko Sénégal, ñuy dalal ci bu njëkk ndaje gu mag googu. Taxawaay googu ngeen am, yéen a ngi ci tànk yi ñi ci ñi leen jiitu ci ñu nu yàggee mobiliser seen bopp ci taxawaay Sénégal bu baax. Kon seen mobilisation bi jëmale ko ci Jeux olympiques de la jeunesse lu may rafetlu la, lu dal xel la, te xam naa tamit jumtuwaay yi ngeen jël, matuwaay yi ngeen jël ngir kaaraange gi mat sëkk fépp foo xam ne ay nit dinañ fa am compétition ci cadre Jeux olympiques de la jeunesse. Pare nañu fii ci Sénégal ngir dalal njaboot olympisme, waaye tamit ñëpp ñoo xam ne ñu ngi yëngatu ci biir sport ak ñiy ñëw seetaan si ak ñiy ñëw pour visiter Sénégal ci jamono jooju. Fas yéene ko def nag ci teraanga gu ñu xamee Sénégal, fas yéene ko jëmale ci gan yi bu mu mat sëkk, ndax loolu mooy suñu cosaan. Kon ci jaarale ko ci foofu, maa ngi wax force de défense et de sécurité yépp tey kontaan naa ci yéen bu baax ci ni ngeen taxawee bés bi, ci seen défilé goo xam ne défilé gu mucc ayib la. Di félicité bu baax nag, jaarale ko ci ministre des forces armées, le chef d'état-major général des armées, di vice di amiral d'escadre Omar Wade, ak haut commandant de la gendarmerie nationale, le général de division Martin Faye, ak commandant yépp, waaye tamit rawatina le commandant de la zone militaire numéro 7 bu ñu dalal fii ci Thiès. Boole naa tamit ci félicitation yooyu force de défense et de sécurité yépp, ñépp ñi nga xamante ne participé nañ ci défilé bi, waaye rawatina ci anciens combattants yi. Ku ne ci yéen taxaw na taxawaay gi ñu doon xaar ci moom, matal ko sëkk, te loolu tamit mooy dëgg-dëgg li taaral bés bi. Kon yal nañu Yàlla may ñu teewaat ko at yu bari, gën a defaat ay défilé yu gën a mucc ayib. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.